Li fi xew tey mooy borom kër gi ñun daf ñoo yàgg a topp ci ay histoire te yore luñ ko dara, yore luñ ko dara. Sama borom kër yoroon na fi ay kii, ay béy ak ay xar, te comme ni ko locataire yëpp yoree, moom mu ciblé ko moom kese. Léegi bi mu ko ciblé moom kese, man sax ma ni paa bi jaayal li parce que wax baaxul. Paa bi jaay xar yi, jaay béy yi, amatul, amelatu ko dara. Ñu dem bi ñu tolloo ci temps Covid bi, paa bi yoreel ko 3 mois, jox ko 2 mois, mu ne du ko jël, mu dem rawale xaalis bi ba mu nekk 7 mois. Waa ji convoqué ko, yóbbu ko tribunal bu Géejawaay. Bi mu ko yóbboo tribunal bu Géejawaay, ñu laaj paa bi ndax daa yaa yoreel kii Mbay Caam borom kër gi, moom Ibrahima Diouf sama borom kër. Mu ne ko waaw, man maa ko yoreel, maa ko yoreel 7 mois. Waaye 7 mois yi du caagin ne benn weer, ñaari weer ba ci juróom-ñaari weer. Dama kaa yoreel 3 weer, jox ko 2 weer mu bañ. Ma dem nag di dencaa di denkaane xaalis ba léegi 6 weer laa yor, benn weer bi sax motagul. Ñu jox ko rendez-vous mu ñëwaat, ñu mu joxe 6 weer yi, ñu joxaat ko rendez-vous mu complété benn weer bi. Ñu jugé leen foofu, paa bi am dëgg, ñu ne ko demal toog. Léegi bi mu fayaa, bi mu ko bëggaatee fay beneen weer, mu woo ko di ko jox xaalisam, mu ne ko moom dafa bëgg mu génn këram. Léegi nag bi nga xamee ne dem na ba xam ne paa bi am na dëgg fee, am na këyitam yu leer, taxul mu bàyyi. Chaque jour mu topp ñu di indi ay histoire, di wër naan Sénégal am justice bi teguwul ci yoon nag, dëkk bi amul loi, te paa bi dinaa ko toroxal. Paa bi su ma waxee loolu mu ne mënumaa toroxal parce que Yàlla moo mun a toroxal jaamam. Man ko kii bàyyiwul, chaque jour ak yi muy indi, chaque jour ak yi muy wax. Yaa ngi dégg, paa bi mujj gi di dañ kaa yebal fële maison de justice, fa lay fayee ji, ñu koy jox ay reçu, ay reçu yëpp a ngi ci moom, yoreelu ko benn dërëm bi gën a tuuti. Tey nag ma am mbetteel bu rëy, ñu fëgg sama buntu rek, ma ubbi rek mu nekk ñaari camion gendarme ak ay xale yi liggéey ci garage bi, astaghfirullah, ñetti camion gendarme ak benn oto bu ndaw ak xale yi liggéey ci garage bi, ñu sax saaxee bagage yi, wàcce ko fii ci suuf, sànni ko. Ci suba ba léegi ñu yendu fi, ndekki yi ñu seggoon ak yëpp comme niñ ko doon génnee ak seen parax-parax, ñu faqastalu ci def lu leen neex daal ci biir kër gi, mënaluma leen dara. Paa bi tam bi mu ñëwee bëgg a wax ak huissier bi, huissier bi dafa ne ko moom du wax ak moom. Doomam bi fi nekkoon ba jóge fi depuis 4 ans, paa bi li fay luyaas, nee na ñoom kooku la ñu amal wax. Noonu la ñu génnee bagage yi, loolu daal mooy affaire bi.
Mbir mi nag bi ma gàllankooree ba léegi, chef de quartier baa ngi nii toog, imam baa ngi nii toog, notable yi ñëpp a ngi nii, ñoom ñëpp bokk di ko naqarlu bu baax a baax a baax a baax. Ma ciy sant Yàlla nag, li tax ma ciy gën a sant Yàlla mooy ba pare di ci yaakaar tamit suma réew, justice su Sénégal. Man je pense je suis sénégalais, ak jàpp naa ni accomplir naa le sama droit citoyen. Sama doom bu jigéen bi mu fi jëkk a luyee, bi mu fi luyee, bi muy toxu, mu woo borom kër gi toog, ma toog, mu ne ko ah man de sama jëkkër dañ ko affecté, mais sama papa moo fiy nekk. Bi mu waxee loolu, ah borom kër gi d'accord accordé ko parce que tamit ci kaw verbalité rek la ñu accord yooyu rek la ñu am. Yàlla def na tamit ñun ñëpp kenn amu ci contrat, kenn amu ci reçu. Ah durant boobu ba léegi nag ça fait 3 ans 8 mois may fay ba fi may taxaw di wax ak yooyu yorolu ma ko dara. Ci biir semaine bi mu ne da ngay génn sama kër, couper sama courant pendant 12 jours a ngi nii, aw ma courant. Loolu doyul, tey jii ma xëy mu ne mu andi ay gendarme ñu génn sama bagage sànni ci biti. Man daal mbetteel googu daal laa ci am.
Te paa bi 4 ans mi ngi fii, te borom kër gi xamoon na ne Rama Diouf papaam lay bàyyi ci kër gi, te borom kër gi paa bi fay na ko fi ay yoon yoon balaa ñuy dem yoon, parce que moom sax nekku fi, mais am na ñu ko fii représenté. Jabaram daf fiy jël si luyaas, ay rakam dañ fiy jël si luyaas avant ñuy dem yoon. Temps yooyu nag daawul joxe reçu, mais bi ñu commencé am problème ba paa bi mu yóbbu ko ci yoon, ñu commencé kii muy bañ xaalis bee yooyu, paa bi bañ a am daan, ci la commencé di faye ji ay maison de justice, te tribunal ñoo ko wax ak ci huissier bi ko yóbbu woon. Huissier bi mujj gi ne moom dootul laalati xaalis bi, mu dellu tribunal, ñu ne ko comme huissier bi bañ na xaalis bi, day ko yóbbu maison de justice. Foofu la commencé am ay reçu.
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, man maa ngi tudd Moussa Thioye, dëkk Kër Mbaye Fall, quartier Beau Séjour. Waaw sëñ bi, comme ni nga waxee rek, ñun dañoo xëy rek xëy naqar, wax dëgg Yàlla, naqar boo xamee ni kenn xamul fu mu yem.
Ndax li ëpp solo moom la ñu toroxal muy doomu aadama. Ndax xam nga nit xëy rek nuy andil la ay gendarme ñëw séquestré sa kër, daj ubbi ko, soxna si dafa ubbi rek, gendarme yi nekk si kanamam ni ko aywa génnal, mu génn, nu commencé saax saaxee bagage yi di génne. Waaw, ci loo xam ne ni teguwul fenn, ndax ci liñ ci jot a xam, ki nga xam ne mooy borom kër gi di locataire bi nekkoon ci biir kër gi, yoreelul borom kër gi dërëm. Ba dernier mois bi daf ko fay. Ba dernier mois bii nga xamee ni mois de janvier la bi ñu génn, fay na ko ba mu mat sëkk, desel ameelu ko dara. Donc gisuñu benn yoon lii nu ko def nii fan ko mën a teg, gisuñu ko. Lii daal toroxal doomu aadama rek lañ ko mën a tuddee. Wax dëgg Yàlla, naqar nag lañ ci am ak tiis. Ñu ngi si vraiment di woo àddina yëpp ñu xam ni daal ñu bokk ak ñun li nga xam ne mooy tiis wi ak naqar wi. Waaw, quartier bi yëpp àndoon nañ di métti lu mel nii. Ñu ngi ñaan Yàlla nag autorité yi nga xam ne nag ñoom wax dëgg Yàlla am nañ yaakaar ci ñoom, nan xool situation yu mel nii. Ndax nag locataire bi aussi, wax dëgg Yàlla, citoyen la comme tout le monde. Yàlla mayu ko kër, waaye Yàlla na ko maye, maye na ko lu mu fayee kër. Kon am na droit yoo xamee ne nag kenn war ko jalgati. Te nga xëy suba nga bale nit ki ak njabootam ak ay alalam, tasaare bien am yëpp, lii métti na si xol.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Man maa ngi tudd El Hadji Daouda Sarr, di adjoint chef de gendarmerie à la retraite. Yàlla na tooma ma nekk délégué de quartier, quartier Beau Séjour. Man nekk ak ki nga xam ne mooy sama adjoint di Ogo Ndiaye, taxaw ni ci sama ndeyjoor, janoog imam bi ni di imam Moussa Thioy. Mbir mi li ci Thioy jot a wax mooy li am. Man maay délégué de quartier bi et problème bi ñu bi mu commencé dara ump ma ci, parce que à chaque fois Ibrahima Diouf mi nga xam ne mooy locataire bi ñëw na di ma rendre compte. Ba biñ ko convoqué tribunal, ñëw na fa yëgal ma ko. Mu dem jugement, dal di gagné jugement bi, c'était en sa faveur. Léegi mu continuer di fay régulièrement li nga xam ne mooy location bi. Waaw, ba ci janvier bi ñu nekk fay na ko. Waaw, mu xamal ma ne à chaque fois bu fekkee ne ñëw na, weer wi dee na, mu yëkkati location bi di ko jëkk ki nga xam ne moo ko moom la ko war a jox, du ko nangoo jël. Dafa dem ba ca tribunal yëgal ko juge bi. Bi mu ko xoolee, juge bi ne ko léegi dil jël xaalis bi di ko verser. Mu commencé verser maison justice. Finalement li mujj ci huissier bi la doon verser. Léegi bi loolu amee, ah, yoon na ko may mu toog ci kër gi en attendant. Waaw, Mbaye Thiam moom këram am na ci droit, am na droit récupérer këram, kenn umpale wu ko. Mais Ibrahima itam dafa am na loo xam ne loi bi moo ko may. Waaw, gannaaw moom mu ngi doon fay normalement, amulul Mbaye Thiam benn dërëm. Ah, buy génn itam dafa am procédure boo xam ne moom la ñu war a respecté, moo ñu jox ko délai mu wut fu mu jëm. Sama adjoint bi di Ogo Ndiaye ak imam Moussa Sow, loo xam ne sax man fekk na ma génn, ñoom ñoo toog at moo ñoom ñett waxtaan ba juboo ci kaddu ba Mbaye Thiam nangu loolu. Waaw, diggante bi la wëññeeku dal di revenir sur sa décision. Waaw, loolu doyul, imam Thioy ànd ak moom ñu ñëw fekk ma sama kër. Ba mu ñëwee ma wax ko lu leer nañ, ne ko dossier boobu nga wax bi ma dama ko bàyyi mu wax ba pare, ma ne ko dossier boobu nga wax de am na lu ma ci xam, parce que jugement bi nga xam ne moom la tribunal Pikine rendre, Diouf mi nga xam ne mooy locataire bi ñëw na ba woon ma ko. Waaw, mu am dëgg. Waaw, léegi mu ngi doon continuer di verser régulièrement. Ne ko nag yaa moom sa kër, am nga droit récupérer sa kër, kenn natable wu ko. Waaw, parce que loi bi ni mu la protéger yow mi nga xam ne yaay bailleur bi moom sa kër, noonu la protéger ki nga xam ne mooy locataire bi. Ku nekk am nay droit am.
Injustice bi ñu def te moom dafa ni justice amul Sénégal, te nee na dinañu toroxal, te toroxal boobu moom la ñu def tey, parce que jaboot nga exposé ko ci mbedd mi ci suba ba tey, moom ak ay doomam ak ay sëtam, ah, lekkuñu naanuñu. Gis nga ma ni ma froissé nii, ku lekkul naan di nga tala sangu mbaa nga jàpp julli. Ah, li may lancé mooy ñun dañoo néew doole, amuñu doole. Yaa ngi dégg, ñun daal ñu ngi ñaan ndimbal te bëgg nañu justice ci dëkk bi.
Locataires yi sonn nañu. Néew ma locataire yëpp a jub, néew ma borom kër yëpp a bon, waaye daal xam naa ni bu mel ni suñu bos bi moom yaroon na sagoom, te lu ko neex lay wax, lu ko neex lay def. Waaw, ñun nag sonn nañu, amuñu doole nag. Sama jëkkër tailleur la rek, paa la, te léppam moo ko yoral boppam. Amul ki, amul soutien, amul dara. Waaw, moo yoral lépp boppam. Man mii jigéen kese laa, dama doon liggéey ménage kese laa doon liggéey. Léegi ba ma ko bàyyee jeex na, maa ngi ci kër gi.
Et appel bi may lancé nguur gi de, xanaa dans l'immédiat li nga xamee ni moo tembare, parce que borom 70 ans di téyeer di taxale ak jamono bi ni mu méttee, nit ñu baax ñaa ngi ci dëkk bi, maire yi tamit ñi ngi ci dëkk bi. Man nag ñetti maire laa am. Ñetti maire yi maam mooy 1954 laa ñëw Yaraax ba heure bii, Babacar Mbengue di sama maire ba tey jii muy sama maire. Yàlla mi nga xam ne moo toxal sama jëmm nag ma ñëw fii, ah, Abdou Karim Sall nekk sama maire. Ñooñu daal laay ñaan ñu sollicité ma, jàppale ma, ma am fu ma nekk.
Ñun ay jullit lañu, am na yoo xam ne warul xew suñ diggante, d'autant plus que ay kilifa toog nañ waxtaan ba juba ci kàddu. Waaw, may ñaan benn ñuy dugal yërmande ci yenn yi. Waaw, am nga droit certes récupérer sa kër. Waaw, mais aussi na nga xool ne ah ki nga xam ne moo newoon ci kër gi te amul leen benn arrière ci lim lay fay, kooku itam war nga ko jox cër. Waaw, ma dolli ci ne à travers les médias, télévision, rajo yëpp, vraiment war ngeen am créer émission yoo xam ne dina permettre kii di bailleurs yi di nga xam ne ñoo moom kër yi di ko loué, ñu leen di yee ci li nga xam ne moom loi bi loolu la wax. Parce que am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi loué mais xamuñ li nga xam ne moom loi bi noonu la tëree. Locataires itam ñu leen di yee, xamal ne seen droit itam lii la. Waaw, bu ko defee dina doon loo xam ne dina teggi lu bari ci malentendu yi. Waaw, loolu daal noo ngi koy ñaan.